Kan ci yéen moo ci soxla 10 000 bi? D'accord, kenn ci yéen rek moo ko ci mën a am. Waaye avant tout, may leen ma ma def ko nii ba xam ndax kenn dina ko soxla ba léegi. D'accord, attends, xaar leen ma def nii. Léegi nag ba xam bu ma jëlee xaalis bi dëgg ko, ndax am na ku ko soxla ba léegi. Bon, samay élèves, tey nag dinaa leen jox leçon bu am solo, ndax seetlu naa ni ak lépp li ma mënta def ngir ngeen bañ a jël 10 000 bi, yéen a ngi koy bëgg ba léegi, ndax mësta perte valeur am en tant que 10 000. Noonu nag la dund doomu aadama mel. Des fois nga nekk ci ay xat-xat, nekk ci ay tolof-tolof, nekk ci ay guddi lëndëm, waaye li ci am solo mooy bul mësa perte sa valeur en tant que nit. Bu leen mës a fàtte loolu.